Ahousu billahi mina sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi rabbil alamina arrahmaani rahimi maliki yawmi ddiini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalina amin. Rabbi shir li sidri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yasfahu xawli. Maam Abdul Aziz Sy Dabakh, maam yaa baax, ma di ko wax, sa diine leer na di samay wax. Li ñu waxoon démb tey moom la ñu gis, maam mosoo ñoo nax. Nañu bàyyi lu ñu gis mu baax ñu bëgg ko yàq. Nañu bàyyi fu ñu dem fu baax ñu bëgg fa yàq. Nañu bàyyi ku ñu gis ku baax ñu bëgg ko yàq. Nañu bàyyi def lu baax ba noppi wëlbatiku di ko yàq. Nanu bàyyi sunu xol yu baax yu nuy yàq. Mbaax na la ko jaral dee ci dox di ci wax. Mbaax na la ko jaral na feeñ ci say wax. Mbaax na la ko jaral door ko ci sab gox. Mbaax na la ko jaral yéene lu waay ji mu sax. Mbaax na la ko jaral lépp dana jeex te moom dana fi sax. Mbaax na la ko jaral ndax ku ne sa jëf dana la fekk ba sa pax. Mbaax na la ko jaral royal maam Abdul Aziz Sy, ku ko tuddati ne moom daa baax.